Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku jullit yi, mbokku àddina bi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara. Su ngeen gisee ñu toog fii tey, collectif bi fi toog mooy collectif Ànd Sàmm Jikko Yi. Ànd Sàmm Jikko Yi nag, ku ne xam ne xew-xew yu mel nii su amee daan nañ ko dégg, ba léegi dinañ ko dégg, donte tombe na ak loo xam ne namaloon nañ ko sunu bopp. Ñu fàtte présenté wu seen mbokk Babacar Sylla, coordinateur Ànd Sàmm Jikko Yi. Ñu fas yéene dajeeg yéen fii tey ngir rendez-vous bu ñu leen joxoon ne daañu leen jébbal sunu gis-gis ci xew-xew yi nga xam ne moo fi jaar, waaye itam yi nga xam ne def nañ ko fi ci diggante bi, yooyu yëpp ñu jébbal ko askan wi, jaaree ko ci taskatu xabaar yi. Li ñuy njëkk a fàttali mooy Ànd Sàmm Jikko Yi collectif la boo xam ne c'est apolitique, politiqueul, ndax li mu boole ci ay mouvement ak ay regroupement, ku ci nekk am na ay principe bi boppam, ku ci ne am na fu mu bokk. Combat bi mu bëgg a def tamit du politique rek rek moo ko mën a régler, waaye am na yeneen yoon yu nu mën a jaar ba mën ko régler. Moo tax daal ñu ne li gën mooy ñu def ko kuréel goo xam ne du politique, même bu fekkee activité yi muy def mënees na ko tuddee politique, ndax foog ñu ràññee ne bu ñu ne duñu politique, liñ ci jublu mooy politique politicienne bi ñu xam ci dëkk bi, fas yéene créer benn parti, am ay ambition ci jël nguur mbaa bokk ci ñuy jël nguur, dem di siéger ca institution ya. Loolu taxu ñoo jóg. Li ñu tax a jóg mooy xeexal ay valeur. Loolu nag tekkiwul ne doo jaxasoog ay homme politique, déedéet. Képp koo xam ne valeur yi ñuy xeex gëm nga ko, boo ñëwee mën nga adhérer ci kuréel gi. Bu sa politique jotee nga dem defi sa politique, kenn du la ko tere. Kuréel gi des fii di défendre la mu nekkoon di défendre ba léegi. Jotaay bi itam li ko waral mooy dikkuk Jean Mélenchon. Bi mu ñëwee ba léegi am na coow yu mu am, mu fekkoon Ànd Sàmm Jikko Yi nekkoon ci ab liggéey, ñu ne bum ñu yàqal dara, nañu yeggale liggéey bi ñu doon def ba pare, luñ ci communiquer ñu communiquer ko ci loolu. Te ku xam doxaliinu Ànd Sàmm Jikko Yi xam ne yaa koy jiiñ politique, waaye nii la mës di doxee. Du dikku Jean-Luc Mélenchon rek mooy tax ñu génn, déedéet, waaye day fekk mu lié ak suñu liggéey bi nga xam ne ñi ngi ci woon ay at di ko naal. Te bu ñëwee tamit nan ca war a waxee dong la ñuy waxee, du nu waxee ni askan wi bëgg nu waxee wala nu lenn ci askan wi bëgg na waxee leen nii. Ànd Sàmm Jikko Yi doxul ci loolu. Li muy dox mooy am na agenda wu boppam, su wax jotee dana wax, la muy wax it kenn du ko dicté, mooy natt ba xam ne lii la war a wax, wax ja du ko teg ci ay sentiment, ci ay principe la koy teg. Léegi nag incha allahu taala am na lettre bu ñu def, lettre bi adressé nañ ko président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye, boole koog benn mémorandum boo xamante ne defoon nañ ko depuis élection yële ñu génn, joxoon nañ ko mbooleem kuy candidat ci élection yii nu génn. Noonu lañ ko jébbalee woon coalition Diomaye président, te Yàlla def na mooy président de la république. Mémorandum boobu jébbalaat nañ ko ko incha allahu taala. Suñu vice coordinateur Serigne Adama Mbuub dina jàng discours bi léegi, ñu déglu ko. Dana wax lettre biñ ko bind, dina wax mémorandum bi, point ya nga xam ne moom lañ ca tënk, te point yooyu yëpp nekk yoo xam ne mooy suñu combat ci lii ñu nekk. Kon bu ñëwaatee ba coow lii am, jaadu na ñu fàttali askan wi, wax leen na point yi leen ci wax. Yooyu nag jébbal nañ leen ko, defal nañ ñu décharge ba won ne jot nañu ci. Noonu ñu ko jébbalee président de la république, noonu la ñu ko jébbalee premier ministre am Ousmane Sonko. Jox nañ ko lettre bi démb, def na décharge, jox nañ ko mémorandum bi. Fàttali ne mémorandum bi joxoon nañ ko coalition bi ngeen nekk, comme niñ ko joxee woon yeneen coalition yi ci topp, parce que Ànd Sàmm Jikko Yi noonu lay doxee. Élection bu jotee mbooleem candidat yépp lay seeti, jébbal leen mémorandum bi nu am, wax leen ne réew mi gis nañ ne tomb yii bu ñu ko ignorer réew mi du jag ak lu mën a xew. Xamuñu kuy falu ci yéen, waaye ku falu ñu ngi lay ñaan tomb yii na bokk ci sa programme bu dee bëgg nga dëkk bi jaar yoon. Loolu jox nañ ko candidat yëpp, fàttaliwaat nañ leen ko démb. Taxawaay bi ci Jean Mélenchon tamit Wax nañu leen ko. Li ci des dañuy bàyyi Sëriñ Adama Mbuub, incha Allah, nekk coordinateur Ànd Sàmm Jikko Yi, mu faram fàcceel ñu loolu. Su daaneelee ñu door a tëj. Ñu ngi ñaan sunu borom mu may nu jataay bi ñu yeggale ko ak alhamdulillahi rabbil alamina. Jataay bi tamit nii mu demee, ñun ñoo taamu rek yemale ko ci bureau bi. Ñu jël bureau Ànd Sàmm Jikko Yi, ñu ñëw toog jébbal leen yi nga xam ne moom la ñu defagum ci ay activité ci diggante bi. Médiatiser wuñ ko ba mu rëy, parce que jàpp nañ ne lu tolloog ñu fi médiatiser mbir mu toll noonu amul ci ku xam doxaliinu Sàmm Jikko Yi. Yooyu sëñ Adama dina ko leeral bu ci kanamee, dinañ ci gën a ñëwaat bu ñuy tëj ñu yaatal ko. Su ko defee moo tax ñu def ko nii rek groupe bu yemamaay. Bal leen ma tuuti rek ñu am tuuti lu ñu tënk ci mbiru imam Cheikh Ahmed Tidiane Ndao. Mënuñu wax ni ba nu dem te waxuñu ci dara, ndax nag naataango imam la, nattu dal ci kawam. Li ñuy njëkk a nangu mooy njuumte doomu aadama bi ko dal, c'est-à-dire foog ñu nangu loolu. Nit tamit booy ànd ak moom, bu juumee da ngay nangu ne juum na. Kenn ci ñun buggul ay kàddu yu mel noonu ñu askane ko sa bopp mbaa sa waajur. Kon bu njuumte boobu amee, li ngay njëkk a def mooy nga nangu ne imaam nit la te juum na. Léegi nag li des mooy ñaan ñi nga xam ne ñoom la tooñ, rawatina premier ministre Ousmane Sonko, lum ci mën ci wàllam lam ca moom mu baal ko te Yàlla tax. Yoon it ña ca nekk di yëngu, xëy na léeg-léeg mu am daan yu oyof, am yu diis, ñu sóor ke ne ab nitu diine la, liggéeykat la ci wax, ku nekk la nga nekk di liggéey ca ngay juum, ñu def ci jàppandal bu ñu mën te Yàlla rek tax. Te lu mel nii moom it mu def yitte bu kawe, kenn du nekk ci mbir sax nga di ko yedd, waaye ñu mel ni ñun te nekk ci yii di yëngu, ñuy def ndànk ci position yi ñuy jël ba bañ a juum juum yu mel nii ëllëg. Ndax àddina bi dafa tëddee noo xam ne tey képp kuy dox ku nekk am nga ku naan la ñaw, am na ku naan la waaw góor. Te lii day firndeel ñi naan la ñaw da nga leen di may bunt bu mel noonu. Ñu ngi koy masawu bu baax ci coow li ko dal ak nattu bi, ñaan Yàlla mu teggil ko ko. Salaamaaleykum.
Jël di gën a dem suuf ba ñu bees tax ñoo xam ne ñoom dañoo contre góor jigéen, muy Chine ak ay Russie yooyu yëpp ñoo ñëw teg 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 tànk ci seen los fi mu ne, te mënuñu ko teg, te bis bu ne ñuy gën a daan. Loo xam ni bépp nguur gu ko mës a promouvoir, dooleel ko ci sa société, société ba am na crise. Gis nañ ci biir diggante bi suñu borom yónnee leen sida. Gis nañ ci diggante bi ba ñu ko gënee dooleel corona gi ñëw, muy mbugal goo xam ñun ñëpp kenn mucc ci. Kon nit ki buy def dara dooni man sama yoon nekku ci, naa ko respecté, ndax mbugal ba buy ñëw ñëpp lay bokk, ñëpp a koy bokk. Waaye ku ni détail la, da nga xamul lan mooy homosexualité. Loo xam ne OMS ni na rapport bi ñu def daaw, ni nañu daaw da donte milliers de milliards yi ñu ci def yëpp pour xeex sida, ni nañu daaw 796 000 personnes faatu nañu ci sida, maanaam lu jege million million ngi nit. Te li ci ëpp ni nañ mbirum góor jigéen moo ba tax ñoo ci gën a faatu, ñoo koy gën a tasaare. Waaye ni nañu am na million ak genn wàll, 1 500 000 ñu bees ñoo xam ne wàll nañ leen sida, te ñi ci ëpp ci milieu góor jigéen bi ñoo koy tasaare, ñoo ko gën a ñoo koy wàllante. Ni nañu ba sida amee ba léegi, nga xam ñëpp d'accord nañu feebar la boo xam góor jigéen ñoo ko gën a tas ci àddina, ñoo tax kenn mënu ko fay xeex. Ni nañu 76 millions de personnes jàpp nañu sida. Nga ni loolu détail la? Ah, 76 million nit jàpp sida. Ni nañu 38 millions de personnes dee nañ ci, 38 million jëf joo xam ni rey na leen. Nga ni loolu détail la? Ah, kon loolu boo nee détail la, yow xamoo lan mooy góor jigéen. Ba bañ na ko ba Atlanta ca 2013, docteur yëpp dañu dajale ñiy jàppale mbirum góor jigéen, ñi leen lay gi ngeen wax naan pour sida la ak pour lii la, ñun d'accordantuñ ci, ndax def nañ ci ay milliards te terewul tey ba léegi mënuñu faagaagal sida. Te li tax mënuñu ko faagaagal, propagande ak jàppale bi ngeen di jàppale góor jigéen yi la. Kon dimbal leen ñu ngeen tegadiñ ci suuf mbirum góor jigéen ba ñu régler sida, wala ngeen bàyyi ko ñu lànk kooku. Kon tey fi ñuy daanele mooy experts yi gën a mag pour sunu ndaw yi. Ni nañu képp koo xam ni ca États-Unis, Saint-Paul de Vancouver, université Saint-Paul Vancouver ñoo def études yi, recherche yi, ñu ni ca États-Unis ni nañu képp kuy jëf mbirum góor jigéen dina wàññi ci at yi nga war a dund diggante 8 at ba 20 at. Ñu ni loolu détail la. Ñu ni képp koo xam yaa ngi koy jëf doon ndaw Balaa ngaa yegg 60 ans, ñaar ñu koy jëf, balaa ngaa yegg 60 ans, kenn ki dina faatu, ndax ni mu grave, ni mu dangereux ci santé. Waaye it cancer bi gën a metti muy cancer de l'anus, ñu ni góor jigéen dina ko joxe. Ñiy def góor jigéen continuer, donte nag am na ñu koy am te fekk jotewuñ dara góor jigéen, waaye mbirum góor jigéen moom dafa tasaaroo bu baax. Te muy cancer boo xam ni nañu mettit gi, maanaam mu ngi mel ni nit ki di matu matu bu dul dakk. Waaw, loolu tey mu jëm ci sa askan, nar leen a nasaxal, te ñun ñëpp ñu ngi jëm ni leen dañoo bëgg a dem ci développement, ci prospérité, te yaakaaroo ci lu dul say ndaw, bàyyi leen ñuy dugg ci pratique boo xam ne ñoom ñëpp lay nasaxal. Ba pare nag société sax dootul jur. Tey société ya mu am, góor ak góor, jigéen ak jigéen ñooy takkante, dem nañu ba am crise ndax ndaw yu leen yoral sax seen économie amatuñ ko. Loolu yëpp ñu ngi seet sax di recruter ci suñu dëkk yi ay ndaw, di def ay demande pour ñu ñëw jàppale leen ci seen économie. Donc tey ku ni loolu détail la, mooy yow réellement yow tu es dépassé, yow xamoo mbir mi. Dañ laa war a defaraatal mise à niveau, informer la ci danger li nga xam ni mooy ngóor jigéen. Loolu nag poñ la boo xam ni dafa gàtt, waaye 2 waxtu mën nañ leen wax musiba yi nga xam ni moom la góor jigéen di jural société. Asalaamaaleykum.